Ay ca arbitre sifflé na final fii ci Adrien Senghor. Ndeysaan Thier yàlla mbaaro moo fi woote woon, ñu koy nuyu moo ki yaamay. Tey dimanche le 27 mars 2022, Mamady Ndiaye bu Fadiouth wala Mamady Ndiaye bu Joal moo ñëwoon gannaaw. Général bu Malika moom lañ jàkkaar lool. Daouda ndeysaan moo lay siyaar, Daouda bu général Malika. Mamady Ndiaye di bëgg waa Fadiouth, sama grand Arona Diop o Ngalu. O Ngalu simna xom. Siko Fadiouth me bëgg ang. Nicolas Nico bu Mamady Ndiaye bëgg a xom. Zoba bu Thiaré maa lay siyaar arbitre. Yaya Gonde wa kono yaad wa cukanderar nee naa leen way bi du fekk cuune ci géew. Sama doomu ndey Saliou Faye wala Sall maa ngi koy bége, mu nga ca coomi. Mamady Ndiaye général Malika. Ndeysaan te étudiant yi laay siyaar, képp ku étudiant di suivre Lamyn TV bége naa la. Waa UCAD, waa UGB, waa université bu Bambey, waa université Sine Saloum, waa UVS, mun ma leen fàtte. Ñu nekk ci université privée yi Sénégal, ci yéen lañ yaakaar pour ngeen mag doxal, nekk directeur yi, nekk député yi, nekk ministre, nekk chef d'entreprise yi surtout.